Ñu ngi fii si Palmarin, fekk fi si le grand champion moo Mamadou Gaskel Diamé. Tey ban yëg-yëg nga am su nga nekk sa dëkk, gars yi organisé fi làmb ju rëy rëy, tuddee ko ki nga xam mooy Père Ambroise, lan nga ñu mën a wax si bis bi?
Waa, avant tout d'abord damay sant ñi fi teew ñëpp. Di leen ñaanal ñu ñëwee fii nii si jàmm. Yal na leen Yàlla yóbbuwaat noonu ak jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Waaw, gannaaw bi ñu santee suñ ñaari waajur nag, waaw, ñooy gërëm ñëpp. Waaw, parce que lii dafa rafet quoi, sa dëkk am événement nga ñëw teew, waxatuma nga nekk poulain Ambroise Sarr, loolu dafa rafet. Parce que Ambroise moo ñu yóbbu fu ne, moo ñu def lu ne, lu ñu am si làmb rek Ambroise moo tax ñu am ko.
Tey jii Gaskel, lan moo waral tamit gars yi ñëpp ñëw wekk si la sa dëkk te takkoo sa ngemb?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, parce que depuis keroog ba ma bëree Adrien Senghor ba léegi damaa tawatoon quoi. Tëdd naa 3 semaines yoo xamante ne ni damaa tawat, mais instant yi moom maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah, wér na.
Instant yi Gaskel dafa tawatoon waaye wér na. Tey jii ndax mën nañ laa xaar ci làmb ak tey jii nii sa morom yëpp gis nañ ne ren boo xoolee 100% ñi nga xam ne ñooy yëngu si lutte simple yëpp am nañ combat dóor te déggaguñu Gaskel, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu tamit dëgg la, mais ñaaka bëre combat door du si man. Man damaa nekk mbër moo xamante ne nii du loo xamante ne may kañ sama bopp wala damay yóbbu sama bopp foo xamante ne egguma fa. Man xale bu ndaw laa si làmb, man damaa teel a dugg, teel a def. Yaa ngi dégg? Mais ñi fi nekk tey Yàlla xam na ne maguma leen. Le fait que nag awma combat bëre dóor du ci man. Man nañ may wutal adversaire bu xamee ne man la rek, après mu ruux, kon du ci man.
Dëgg la.
Yee, daa ma ne borom bi dugg mbëgg boo gis muy jaay.
Bëgg naa am magasin.
Ah, voilà.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais tey Gas, nga xool sa morom yi nii, seen dëkk yëpp génn, mu nekk loo xam ne fête la ak fin d'année bi, lan ngay wax ñi nga xam ne mooy monde lamb ak lamb fi mu toll tey jii, looy joxe sa conseil si sa moroomu mbëri?
Waaw, damay ñaanal monde lamb, Yàlla may leen jàmm, defal leen wér si at bu bees bi ñuy dugg si nii. Xam nga ñoo xam daal li ñu bëgg si àdduna, Yàlla na leen ko Yàlla defal, mais mu ànd ak wér ak wérle. Maa ngi ñaanal ñëpp, di wax ñëpp ne ah déwénati. Waaw, di ñaanal tamit amateurs yi bu baax a baax, di leen wax ne seen taxawaay rafet na si làmb. Waaw, yéen tamit Sangomar TV, waaw, du ngeen kenn du dem ngeen des.
Ndeysaan.
Yee, loolu Yàlla moo ko def.
Ndeysaan.
Waaw, lii nii suñu fierté la, bu ñu leen gisee si suñu village yi nii ngeen fii ñëw, xam nga, di génnee li fii xew, di ko dugal nit ñi di ko seetaan. Yaa ngi dégg? Vraiment loolu dafa sedd sama xol tellement que man instant yi li ma yëg nii, Yàlla xam na ne mënu ma toog fii sax di ko wax.
Ndeysaan.
Ba ma leen gisee, gis yeneen sites yi, daf ma yóbbu beneen niveau si làmb.
Ndeysaan.
Parce que Palmarin dafa bokk si làmb, mais foog naa ne yu mel nii raar na fi quoi, làmb am fi, site yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Kon lii daf ñuy def kontaante bu rëy a rëy.
Ndeysaan.
Vraiment.
Ndeysaan, da lay wan ne rek ndeysaan lamba yokk, lamba gën a dox ay jéego, lamba gën a law. Waaye Sangomar TV ak Aso Ndong l'infatigable ak jigéenam laalu yoon borom biir Arène TV, fu lamb nekk ñu samp fa seen béjjén comme ni ko bëri defee.
Bilaay, lamb dafa évoluer. Loolu moo tax lii nii dañ koy rafetlu, di leen ñaanal Yàlla def ko ay télé télé.
Amin, amin, amin.
Voilà, moo li ngeen si def nii, xam nga ngeen di gis loo xamante ne ni dina kawe seen njort.
Ndeysaan.
Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Di ñaanal tamit waa Palmarin yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñaanal ñëpp, mënuma lim, mais su ma limee rek damay juum. Donc globalisé naa daal.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp niñ ko fekkee ren ñu fekkee ko déwén incha allah si kàttanu suñu borom. Ku nekk Yàlla may la wér ak wérle.
Waaw, jërëjëf.
Voilà.
Kon rendez-vous si yeneen journée ak Gaskel Diamé.
Waaw, incha allah.
Ah, jaajëf.
Waaw, jaajëf, maa leen di jaajëf.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Borom.